Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, salaamaaleykum mbokku internet yi nga xamante ni yéen am habitude duñu seen sa seetaan saa su nekk fii ci Feeling Dakar. Ñuy am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ki yéen encore une fois, di leen déwénati, di leen baalu ak ñu tàmbali at mi ci bisimilah rahmaani rahim, ñaan suñu borom eggali ko ci alhamdulilahi rabil alamin, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan jàmm ci Sénégal, barke Seydina Muhammad. Ayca nag, ñu daal di fekk si koo xamante ne nii, ni ma koy waxee saa su nekk rek, dama naan damay wëri ay ndaanaan. Tey nag dama wëri ndaanaan boo xamante ni ndaanaan la ci wàll gi mu nekkee, ndax ku ne xam na ni Sëriñ Xaadim Jaxate, ñu fekk si ko fii ci Nord Foire, mu nekk koo xamante ni bi ñu dugg tey ci kër gi, pour ñu dugg fi dafa mel daal embouteillage bu metti, mel ni daal nit ñi dañ koo jox bopp, dama mel ni nit ñi dañ ko wóolu, mel ni doomu aadama yi dañ koo doyloo. Dama koy daal di jox rek mu nuyu leen. Sëñ Xaadim, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax ci teewaay bi nga teew fii pour ñëw defal ma benn émission, ma war a waxtaan waxtaan yu am solo yu jëm ci wàllum askan wi ak lu jëm ci wàllum réew mi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Bu waxtaan wi commencé nag, dana am yeneen yoo xam ne nii dañ ko ci dugal, incha Allahu rabbi.
Incha Allahu rabbi. May nuyu sama sëriñ boobu di Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkku mu sëñ Fallou, ndax man kenn ku ci nekk fa nga bokk da nga koy wane. Damaa bokk ci waa kër Xaadim Rasul, waaye mel ni moom mi toog dafa bokk ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba, ndax damaa gis benn photo boo xam ne dafa nekk suñu ginnaaw, muy sëriñ Saaliw mi nga xamante ne nii mooy sëriñu jeunesse bi, di sëriñu mag, di sëriñu ndaw. Pourquoi sëñ Saaliw sa sëriñ la?
Waaw, sëriñ Saliou dafa doon nit ko xam ne nii maanaam ndaw ñi yëpp ko bëgg. Suñ borom dama boole ci askanu famille Jaxate. Boo xoolee man fi ma bokk muy askanu famille Jaxate Jaxate, muy Mbakol Mbakol lañ koy wax. Yaakaar naa kon sëriñ Saliou mbokkam laa, li ma bokk moom yaakaar naa bëri na trop.
Muy mbokk ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, damay nuyu ñëpp nag, kilifa diine yi, kilifa aada yi, bàyyiwuma kenn, di nuyu bépp tarixa rek boo xam ne dafa ne ci réew mi, di leen sàkku ñaan saa su nekk. Waaye sëñ bi, Yàlla dafa dogal ne am na ñoo xam ne seenuk ñaan dañ koy jëlee ci seen maam, maamaati maam, maanaam ndono lay doon. Am ñoo xam ne seenuk ñaan suñu borom may def ñu tëdd nelaw yeew mu feeñ ci ñoom. Am ñoo xamante ne seenuk ñaan dañuy jàng ji xam-xam ñëw fas yéene koo def métier. Yow ban nga ci?
Loolu nga wax, yaakaar naa dina sawar tontu la ci, ndaxte yaakaar naa ñun xëy na xëy rek wax dañoo toog di ñaan, ndaxte yaakaar naa bu ñu xëyee daaw ñu dégg ñu dem ci yu mel nii sax di ci wax. Yaakaar naa loolu jar na leeral tey, ndaxte yaakaar naa ñun famille Jaxate Jaxate, képp ku ñu xam-xam ne ñun jàngale alxuraan lañu xam ak jàngale xam-xam ak nekk ci lu neex suñ borom ak nekk ci li nga xam ne neex na sëriñ bi. Ñun ci loolu la ñu xamee. Ba tax na yaakaar naa loolu boo ñu ci laajee ñu saw, ñun suñuy maam moo daan ñaan. Kon su ma la waxee ñaan dañoo xëy xëy du ko def, yaakaar naa su ma la waxee yaakaar naa lu amul. Waaw, ñaan moom ku xam famille Jaxate Jaxate xam moom ñoom mooy li ma la leeral léegi, mu jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ci lañ nekk ak jaamu yàlla. Kon nag yaakaar naa bu ñu waree ñaan war nañu ñaan.
Ndax fa mu bokk, ku ne xam ne ne famille Jaxate Jaxate la bokk. Man de mën naa koo seede, ndax bi ma ne tëll ci buntu kër gi damaa fekk kër gi fees dell. Lan moo tax ndaw yi ak mag yeeg ñëpp taamu la? Sa xam-xam dafa wér, wala boog da ngay def ni koo defal ci saase mu gis ko, woo moroom ma ne ko ñëwaatal, wala na mooy sa secret, sëñ bi?
Waaw, loolu soo ko waxee soxna si, yaakaar naa nit ñi déglu ak nit ñi nga xam ne ni ñu ngi seetaan, yaakaar naa am na ñoo xam ne buñ ko dégloo dañ xam ne ñun lépp lu ñu ñaan suñu borom rek suñu borom dana ko nangu. Ndaxte yaakaar fii kenn du fi ñëw yaakaar di fi tase, ndaxte yaakaar naa képp fi mas a ñëw di fi wut si lu baax lu jëm ci wàllum ñaan, suñu borom dogal na loolu am na ba mu sotti comme ni nga ko amee ni nga ko bëggee. De ñun yaakaar naa muy mag di gone ak ndaw, képp koo xam ne soxla woon na ñaan rek ñëw fi, yaakaar naa suñu borom dogal na mu sotti.
Kon da ngaa yor mbootu yàlla bi.
Waaw, damaa yor mbootu yàlla bi, waaw.
Yàlla dafa dogal nee na moom dafa yor mbuutu yàlla bi, te ku ne xam na ne fii jamono toll nii metti na, nit ñi ay jafe-jafe ñu ngi ci guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Bala ñoo lekk dinañ sonn, bala ñoo naan dinañ sonn. Li sëñ Cheikh waxoon ni dem jamono dina dem ba toll foo xamante ne nii nit ki doone sama wasila, sama wasila day fekk mu nekk ceeb ak diwlin, te daf mel ni egg nañ ci jamono jooju. Waa sëñ bi, yow lan nga ñu mën a jox comme secret loo xam ne daal dina tax askan wi coono gi ñu nekkee rek mën a deñ? Est-ce que jàppoon ni peut-être gouvernement bi dañoo liggéeyul ba tax coono bi nekk ñu nekk ci?
Waaw soxna si, du ma la wax gouvernement bi Sénégal liggéeyuñ, ndaxte yaakaar naa ñu ngi def liñ man ba suñ borom dogal na kim fi teg tey mi nga xam ne moo jiitee bépp Sénégal boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak bu nekk ci bitim réew, benn président moo ñu jiite. Yaakaar naa mi ngi def liñ man, mi ngi góorgóorlu. Tey jii yaakaar naa jafe-jafe yi nga xam ne Sénégal am nañ ko.
Jafe-jafe yooyu su ma lay wax mooy jafe-jafe yi nga xam ne nii maanaam nit ñaa ngi koy dund. Yaakaar naa mbirum suñ borom nag moo waral jafe-jafe yoo am, waaye moom tamit mën na koo teggi. Suñ borom mi nga xam ne moom man lu am moom la, lu amul tamit mooma. Yaakaar naa jafe-jafe yi suñ borom dina ko saafara. Di wax nag nit ñi daal nañuy delloo seen xel ci Yàlla, xam ne jamono yi moom problème yi bari na lool. Saa su ne yaa ngi xëy di dégg ci réew mi lu xam ne nii kenn xamul lan la. Kon nag war nañoo gën a sant bu baax a baax.
Sant Yàlla war na jaam. Comme ni mu ko waxee, jafe-jafe yi du question que ni gouvernement bi ñoo ko fi teg, waaye dafa fekk ne suñu borom moo tëddalee noonu àdduna. Sëñ bi, ñu gis ni dafa am ay feebar yu bari yoo xamante ni da nga koy faj. Bi gën a fës da nga koy faj ban la?
Waaw, feebar yi gën a fës yi may faj bokk na ci mbirum socc yi. Yor naa socc yoo xam ne nii macha Allah, ñun dugg nañ fu ne, dem nañ Burkina bi, dem nañ fa, dem nañ ba Mali, dem nañ fu ne ci àdduna bi pour gëstu ji xam-xam. Waaw, xam-xam buñ mën a gëstu rek dañ ko gëstu ci gëstu boo xam ne nii gëstu bu leer la. Ndax yaakaar naa socc yi ma lay wax nii mi ngi nii. Socc bi xëy na du ma jénne lépp, waaye mën naa la cee woon tuuti rek. Waaw, mën naa la cee woon tuuti, mi ngi nii. Secret bi benn kilifa. Waaw, xaaral ma xaar, faaw ma woon la ci tuuti rek nga xam.
Ma socc bi rek.
Waaw kay.
Ndax dama see bëgg a socc.
Waaw, socc bi tuuti laa la ciy won rek, ndaxte mënuma jëndi lépp di ko wanee. Waaw, mënuma jënd, ndaxte yaakaar naa lépp loo gis rek kumpa la. Waaw, kumpa mooy lépp. Socc bi benn kilifa bu nekk Burkina bi moo ma ko jox. Liñ ci dëxëñ lépp ci biir, su ma toogoon fii di ko wax ba suba du deñ.
Mais nga tënkal ñu rek en grosso modo loo xam ne socc bi da koy def.
Socc bi wàllum feebar yépp yi nga xam ne ni mi ngi dal doomu aadama, ba mu des feebar bi nga xam ne suñu borom rek moo koy tegee. Nga dem ba xam ne feebar nga, ba xam ne toll nga ci dee wala nga faatu. Faatu moom ku ne xam ne suñu borom moo koy def jaam bi. Waaye bépp feebar boo xam ne mi ngi ci doomu aadama bi, socc bi buñ la ko joxee ba nga soccoo ko ci kàttanu suñu borom bu neex Yàlla, feebar bu mu fekk ci yow da koy raxas ba mu set wicc. Maanaam li naan raxas deret, sa deret ji lay raxas, maanaam bépp feebar boo ci fekkoon rek day dañ.
Socc bi day may xaalis.
Socc bi day may xaalis, soxna si.
Ah, ma kon Ibou soxla na socc.
Ah déet, du noonu. Socc bi moom xam dañuy xaar ba pare, ba émission bi pare rek. Waaw, léegi mu des bi socc bi tamit, bii ñu ma laxasee morso bu xonq bi. Socc bi moom socc bu yéeme la, socc bu yéemee ngi. Socc bi li ci nekk lépp kenn xamul la. Bi bépp jàngoro boo xam ne rek mi ngi nekk ci doomu aadama bi, waxuma la waaye da koy jindi. Da ngay gis ñoo xam dañuy feebar dem hôpital sax, feebar a feebar man fajoo faju ba liñ yoroon ci xaalis lépp ñu def ko ci ordonnance. Bu tey ji boo ñëwee ñu jox la socc bi, bu soob Yàlla, incha Allahu rabbi, ci kàttan suñu borom, waxuma la waaye lépp lu mu fekk sa yaram da koy jindi. Socc bi dina ubbi wërsëg, socc bi dina maye alal, socc bi dina joxe bayra. Su ma lay wax daal, yaakaar naa dañ fi fanaan. Socc bi li mu mën bëri na, macha Allah.
Dégg nga, nee na socc bi li mën bari na. Dafa mel ni socc bu xonq bi, Ibou, moom nga gën a soxla de, ndax socc bu jaune bi, bi ñu defee emballage bu jaune bi ak bu xonq bi, sëñ bi wane ko nit ñi gis ko, ñu xam ni am na différence, parce que dafa am boo xam dañ ko am ak jaune, am boo xam dañ ko emballé ak rouge. Dafa mel ni rouge bi nag mooy danger bi, lañ naan rouge danger la, tubaab bi ko sàkk sax da koo ragal. Kon nag ça veut dire que socc bi mooy socc bi nga xam ne mooy bu efficace bi, mooy bi nga xamante ne lépp lu waay bëgg ci kattan suñ borom ak mbaaxam, boo xoolee ba sëñ bi jox la ci socc bi, ah macha Allah, fa tubaar fakàlla. Mu mel ni sëñ bi dafa yor ñetti socc, mais socc yi benn bu ci nekk dafa am njariñ loo xam ne da koo am. Bu rouge bi am na yum ci jot a expliquer, mais ba tey waxagul lan moo tax vraiment différence bi am entre ñoom ñaar.
Waaw, socc yi ñetti socc la. Bu rouge bi nga xam ne moom ngay gis ci leget bi. Waaw, bi nga xam ne dafa rouge moom ngay gis ci leget bi, bii dafa efficace, bii dafa dansé. Maanaam socc bi lim man dafa bëri. Maanaam bii bépp gàllankoor wala bépp feebar boo xam ne nekk na ci doomu aadama, sonal doomu aadama mu yàgg ci moom, muy jàngoro bu ne, yaa ngi dégg, ba cancer sax socc bi da koy faj.
Cancer.
Waaw, socc bi da koy faj. Socc bi daal lu ma la mën a wax, maanaam lim mën bëri na.
Diabète.
Jabet socc bi da koy faj. Feeb tension socc bi da koy faj. Lim mën bëri na, macha Allah. Bu fekkee bii nga xam ne nii moo nekk ci morceau, waaw, bu son bi, bii nii moom lu jëm ci wàllum wërsëg wala ubbeeku wala lu mu mën di doon, wala nga bëgg liggéey sax, liggéey bi xaw a jafe sa mbir mu të, Socc bi da koy kii, da koy saafara. Waaw, socc yi maanaam bëri na ñu xam ne maanaam yitte woon nañ ko trop, nit ñaa ngi koy jël bu baax. Waaw, man dem naa ba Burkina, socc yi fa laa ko jëlee. Am na kilifa gu mag sànq maa ngi la koy leeral, ku xam ne ma nga Burkina, suñ borom dogaloon mu am benn feebar bu xam ne nii maanaam da ko sonal trop, mu dem jox ko benn secret, suñ borom dogal feebar bi nga xam ne moo nekkoon ci moom mu saafaru. Ci la ma jox secret socc yi, muy ñetti socc yi moom lay leeral tey. Te xamal askan wi nga xam ne yéen a may seetaan, képp ku fi ñëw yittewoo ci socc yi, incha allahu rabbi buñ la ko joxee da nga am tawféex, maanaam sa mbir daan jàngoonteel yépp dina saafaru. Waaw, dina saafaru. Mu des beneen bi, socc bi bii pour maanaam ñi nga xam dañuy xëccoo nguur, wala ñi nga xam dañuy xëccoo place, ñi nga xam dañuy xëccoo, dañoo bëgg a nekk président. Maanaam socc bi buñ ci jotee ci kàttanu suñu borom, bu neexee Yàlla, waxuma la waaye yaakaar naa dañ loolu ñu ngi xëccoo dañ ci jot. Muy président Macky Sall nga xam ne mi ngi ci réew mi, xam na moom socc bi sax xam naa yittewoo na ko. Waaw, ndaxte Macky Sall moom bu jotee socc bi, incha allah bii gàllankoor yi nekk ci réew mi yëpp socc bi mën na ko faj. Mën na ko faj. Muy accident yi nit ñi di def ci tali bi wala lu mu ci mën di doon, socc bi mën na ko saafara. Maanaam Macky Sall, li ma la wax, bu jëloon socc bi di ko soccoo, waxuma la waaye réew yi nga xam ne dañoo wër Sénégal sax dañuy am jàmm. Maanaam socc bi réew mi ci boppam mooy am jàmm. Bëggee dégg-dëgg.
Man de socc bi nee na ci kattanu suñu borom ak mbaaxam, président Macky Sall muy suñu président ñun ñëpp, di nuyu sama yaay Marème Faye Sall bu baax, nee na socc bi ci kattanu Yàlla bu ko suñu président réew soccoo, suñu réew mi day am jàmm. Maanaam socc bi kon day gàllankoor accident, bu ma bëggee dégg ci li nga wax bu baax a baax. Maanaam boo koy soccoo doo accidenté. Laay waaw.
Nga war a voyage. Ci kattanu suñu borom, buñ la joxe socc bi, oto boo mën di dugg, heure booy dem yóbbaale socc bi, waxuma la waaye jafe-jafe yi, oto bu fekkoon day def accident, maanaam da ñi nekk ci oto bi ñëpp dañuy muslu. Oto socc bu xasee ba dugg ci oto bi rek, ñi nekk ci oto bi yëpp mën na leen a garanti.
Maanaam ku nekk ci oto bi, maanaam oto bi sax du accidenté.
Du accidenté laa wax, mën na leen a garanti socc bi. Bu soobee Yàlla, incha allahu rabbi, ñi nekk ci oto bi ñëpp ay am tawfeex ci kàttanu borom bi.
Loolu yéeme na.
Ah, loolu moo fi nekk te loolu.
Wut si socc bi.
Ok.
Ndax wax dëgg Yàlla accident sonal na nit ñi.
Waaw, président sax ki nga xam ne moo jiite réew mi, ci kàttanu suñu borom, bu neex Yàlla, bis bu jotee ci socc bi, maanaam tawfeex da koy am, te moom mi nga xam ne moo jiite askan wi dana yóbbaale ñëpp. Maanaam réew mi day am jàmm, boole ci réew yi nga xam dañoo wër Sénégal sax dañu am jàmm, dañu am tawfeex. Mboolee musiba yi ngay dégg ci yeneen réew yi du egsi fii, te accident yëpp dañuy wàññeeku. Fan yi gis naa ne accident yi bëri na ci kaw tali bi, nit ñaa ngi am ay jafe-jafe, chauffeur si duñ ndaw ndànk, ba ci chauffeur yi sax. Socc bi buñ ko bu ci kàttanu suñu borom buñ ci jotee, maanaam suñu borom dañ leen defal tawfeex ba tegu ci kaw tali bi dawal, jàmm rek la ñu am.
Lan nga ñu mën a wax ne mooy jur accident yi ci jamono juñ toll nii? Lan mooy jur accident yi?
Waaw, accident yi li ko jur, jafe-jafe yi mën naa la ko wax, ndaxte yaakaar naa ci comportement yi la, wala tamit mu doon mbirum suñu borom, wala réew mi tamit am na neen lu fa xam ne moo fi nekk. Lépp ay wàllu musiba la yoo xam ne nii maanaam suñu borom dogal na maanaam mi ngi ci kaw tali bi. Nit ñi nag nañu farlu bu baax a baax, ndaxte farlu suñu borom moo ko njëkk a digle. Ne kii bala ngaa jëndi voyage wala ngay tukki, war ngaa mën a xool boo jëndee sa kër, am na ay ñaan yoo xam ne war nga ko def. Booy dugg ci oto bi, am na ñaan yoo xam ne war nga ko def. Waaw, ñaan yooyu nag sàkku nañ ci maanaam booy génn sa bunt kër nga jàng juróom-ñaari aayaatu kursi yu. Boo ko jàngee ba pare, nga raaya ko sa kanam, tifli ko ci ndox naan. Boo duggee ci booy dem bay dugg ci oto bi, nga jàngaat ko, raayo sa kanam, jàmm rek ngay am. Ayatu kursi yu, ayatu kursi lu mu mënul amut, lu ne mën naa ko ci def, waaye lu mu mënul amut, waaw.
Ayca, jërëjëf. Dégg nga li mu wax, moom dafa maye ak ñaan. La mu maye nag bokkut ak ba tey ak socc bi. Socc bi daal anti accident la, anti coono àdduna la, anti ni muy anti dafa bari. Voilà, donc dégg ngeen li mu wax ci socc bi. Kon nag daw leen gaaw wuy si ko. Mi ngi fii ci fi nga xam ne moom mooy Nord Foire, nekk ci côté terrain basket bi. Dinañ jàllale léegi numéro téléphone yi pour en cas képp ko ko soxla. Di leen fàttali rek ba tey yéen a ngi ci Feeling Dakar, moom mi nga xamante ni moom moo leen di leeral li ngeen soxla ak li ngeen bëgg. Waaye sëñ Xaadim Jaxate, dafa am loo xam ne aussi dañ ko seetlu ci réew mi ñu nekk, dañu seetlu ni rab sonal na nit ñi trop. Côté rawaan, lan nga ñu ci mën a may?
Waaw, loolu dinaa ci sawar tontu la ci trop, ndaxte jamono ji doy na waar, te tëli bi, kaw tëli bi, surtout ma accident yi kaw tëli bi, am nay rab, am nay jinne, am nay rawaxaan yoo xam ne nii ñooy yàqal nit ñi.
Notre plateforme d'information.